Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, jamaatal islah bayna naas, ñu ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Xam naa ñu fas yéene continuer suñu programme gàmm gi comme ni ko Cheikh Daouda Camara ubbee, Cheikh Ibrahima Diouf tamit daat koy ñëwee démb rek dalal fii ku mel ne imam Malick Faye, indi woon fi thème bu am solo muy axwaalul aalam qabla bi'sati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mu leeral ko bu baax a baax, mu leeral ko nag bu baax a baax. Tey nag ñoo fi dal beneen boroom xam-xam, di ab yarkat, di ab jàngalekat, muy Serigne Habib Ndiaye. Di ñaan suñu boroom mu jàppale ko ñu indi fi beneen mawdu, muy Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, uslubuhu fi tarbiya wa taalim. Tey moom lañ indi, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ko làmmiñ ñu leer rek, mu leer te ñu jariñu ñu ñëpp rek. Kon al imam, dalal ak jàmm, di wax qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalik falyafrahu wa huwa xayru mimma yajmaun. Lii lépp nag dafa dugg ci programme gàmmu gi ñu tuddee woon ko fiitil mawlid nabi sharif sallallahu alayhi wa sallam, ndax waxtaane sunu mag ñi seen façon yar, seen façon jàngale, mooy waxtaane Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, ndax ñoom ñëpp rek fa lañ tibboo. Incha Allah, imam, dalal ak jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنصرة تأتي لنا بسبب. Mbokki jamaa islah bayna annaas, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di am mbégte ak kontaante bu baax, di nuyu Seydi Halifa ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw na ko ci groupe bi, taxaw na ko ci xam-xam, ndax saa yu nekk rek dëgg Yàlla mu feeñal taxawaayam. Xam naa ak ñàkk jot gi nag, ak i tamit xëy na itte yu bari ak liggéey bi nga xam ne saxoo nañ ci daanaka, te li ci ëpp di wax, su ko defee dana waral léeg-léeg baat bi xaw a sant Jóob. Waaye nag du tee bu ñu ooyee ci ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, rawatina ngir ñu waxtaanee dégg nga, tarbiyaam ak taalimam, loolu dañ ci am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax, ndax jëmm la joo xam ne ku Yàlla defal tawfiix la, moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ci fànn yu bari. Balaa maa ñëw ci moom rek, damay def taarif, ndax ku ne xam na ne boo waree waxtaanee nit, da ngay def taarif nit kooku nga war a waxtaanee moom mooy kan. Loolu dana dimbale ñi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan. Ki may waxtaanee nag mooy ki nga xam ne xaarifu rabbaani la, ndax buñ ne aarif ar rabbaani mooy ko xam Yàlla, xam goo xam ne xam gu wér la, am mëdët ci boromam, mëdët gu dëggu, waaye tamit doon koo xam ne doom la ci Alxaaji Abdullahi at Tijaani. Alxaaji Abdullahi Ñas moo ko jur. Alxaaji Abdullahi Ñas doom la ci Seydou Mouhamed. Seydou Mouhamed moom lañ daan wax Mouhamed Ngàcc, moo ko jur. Seydou Mouhamed moomu itam doom la ci ki ñuy wax Mademba. Mademba doom la ci ki ñuy wax Bakar. Bakar doom la ci ki ñuy wax Mouhamadul Amin. Mouhamadul Amin moomu doom la ci ki ñuy wax Samba. Doom la ci ki ñuy wax Rida. Dafa am lu ñuy wax nag Rida awal ak Rida saani. Wa ala ayati haal, dégg nga, moom sërif la wala boo xuraysi la, boo xam ne boo dàqee ay maamam dafay dellu ca Libi, incha Allahu rabbi. Kon am na ñu wax ne Maroc, waaye li gën a wér mooy Libi. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Muy koo xam ne nag ñetti martaba yi ñuy toppee sëriñ yëpp Yàlla def na ko ci moom. Ñetti martaba yëpp Yàlla def na ko ci moom. Boo demee ci Seydi Ali Cissé bi mu koy tarjuma, dafa wax ne wa huwa cheikhun bi jamii maratibihi, sëriñ la ci mbooleem martaba yi. Martabaay sëriñ nag ñett la. Dafa am li ñu tuddee seyxu taalim, am li ñu tuddee seyxu tarbiya, am li ñu tuddee seyxu tarqiya. Yaakaar naa seen émission bi uslub fi tarbiya wa taalim ngeen andi.
Ala kulli haalin baax na, waaye sëriñ bi moom daf caa yokku wa tarqiya, ndax ñu bari dañoo gàttañlu ci nekk cheikhu tarqiya, te cheikhu tarqiya mooy martaba bi nga xam ne moo ëpp solo gannaaw cheikhu taalim, ndax doomu aadama bi lépp lu muy jàng ci xam-xam ngir jëfoo koo tax, waaye bu ko jëfoo itam ngir yéeg ca maqaama yaa tax. Su ko defee kon sëriñ la ci martabatu taalim. Seexu taalim mooy kan? Mooy sëriñ boo xam ne mën naa jàngale. Baay Ñas radiyallahu anhu jàngale na mboolem xeeti xam-xam yi. Mën naa wax ne fii ci Sénégal liñ xam mooy buñ nee diw boroom xam-xam la, ñu ne ndax xam ne fiq. Baay faqih bu mag la woon. Boo demee ci téeréem bi mu tuddee Saxaabitul Anaam wala nga dem ci Itfaax, di nga fekk ne maanaam bëri na ay masala yoo xam ne leeral na ko ci, wala nga dem sax ci Jawaahir Rasaayil, bëri na ay rasaayil yoo xam ne rasaayil fatwa la. Kon maanaam faqih la, adib la woon it. Loolu boo liiree ay woyam da nga xam ne huwa adibun min al udaba. Da ngay foog ne sëriñ bi woy rek la doon siifur, waaye tamit maanaam ku Yàlla mayoon mu xam xam-xamu xadis la. Jàngale na ko jamono bi muy jàngale téere bi nga xam ne moom mooy Sahihul Buxaari. Ci jamono boobu fekk na ñu bëri sax am téere bi daf leen tëwoon, moom fekk na am na ko ba di ko jàngale. Daan na def gannaaw takkusaan bu nekk dal di ko jël ci ab buntu dal di ci jàngale. Kon muhaddis la woon, waaye mufassir la woon it, ndax tafsir na alquran lu bari. Li gën a siiw ci tafsiram nag ci ñaari lang mooy ci olof, waaye tafsir na ko bi luxal arabiya ci boppam. Ku tafsir alquran nag ci luxa arabiya te mos laa jàngi fenn pour ci sa baay, wax na ne sama baay ma tegal suma première darsu, moo ma tegal sama dernier darsu. Moo tax bi mu demee Màkk ci waxtaan bu mu doon def, buur bi ne ko: gannaaw ban université nga jàngee? Mu ne ko: man sama baay laa jàngee. Mu ne ko: sa baay ko jàngal? Mu ne ko baayam. Mu ne ko jàngal? Mu ne ko baayam. Nga dégg mu ne ndeysaan ñoom dañoo kii ba leeral yonent bi dañ koo tënk. Foog nañ ne maanaam ku jàngewut Al Azhar rek wala jàngewut ci yenn mahadi rek doo xam, waaye fekk sëriñ bi Yàlla mayoon na ko dimension boobu. Cheikhu taalim la woon ci mboolem fànn yooyu yëpp. Daan na jàngale sooraaw jaahiliya, daan na jàngale Cheikh Ahmad Tidiane Niass, Cheikh Ahmad Tidiane Cissé mi nga xam ne mooy imam Medina Baye, moo ko jàngal laamiya, jàngal na ko yenn ci téere yi, dégg nga. Te moom bokkoon na ci xale yi nga xam ne mën naa wax ne ñu fekkee jamonoom te boobu ay ndaw la, jàngal na mag ñu baree bari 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 ci xam-xam. Waaye nag seexu tarbiya la woon, mooy yarkat la woon. Yarkat la woon nag mooy daan na, dégg nga, teg nit ñi ci yoon. Xam nga koo xam ne téere bi nga njëkk a taalif mooy yaa ngi ko tuddee Ruuxul Adab, kon kooku xam nga ne dëgg-dëgg teggiin ñor na la, teggiin ñor na la. Te boo demee ci téere ba danga fa fekk ay, dégg nga, mbir yu am solo yoo xam ne daf koy jàngale. Te bokk na ci da nga fekk mu ne ta'addubun fi zahirin wa batinin bihi yuraqil mar'u lil mawatini. Maanaam nga yaru ci saahir ak ci baatin, jaam bi dana ci éegee ca kaw. Da nga fekk tamit mu fay jàngale di wan nit ki nan la war a def bu tolloo ci gëstu Yàlla, kan la war a àndat. Watlub murabbiyan xabiran naasian kaamila irfanin imaman saalihan. Mu teg ci ne maliku nafsaka fala tudabbir wa kun ka mayitin dawaaman tuxbir. Utal murabbi. Kon yar lu ko intéressé la, parce que doomu aadama bi bu yarwut fi mu jëm du fa yegg. Waaye utal koo xam ne murabbi la waaye xabiir la. Ku nekkut xabiir doo mën a nekk murabbi. Naasian, nekk naasix doo mën a nekk murabbi. Kaamila irfaanin, ku nekkut kaamila irfaan doo mën a nekk murabbi. Imaaman saalihan, ku nekkut imaam saalih doo mën a nekk murabbi. Kii nag boo ko gisee ci critères yi mu wax la, ci la doog a wax nag ne maliku nafsaka fala tudabbir wa kun ka mayitin dawaaman tuxbir. Kon da ngay gis ne fii Wane na fi ne moom kuy jàngale lu jëm ci Yàlla, ba tax dina la wax ne na nga góorgóorlu ci am teggiin, indi nag ay jikko yoo xam ne wax na ko ak natt yoo xam ne bu la dalee na nga ko muñ. Ndax wax na ne, dégg nga, boo gisee mazhar, ida raayta mazhar al jamali la tabqa warda mazhar al jamali fa kulli fi amri ilahi, dégg nga, su ko defee yusda qad jalla an yu'taba fi ma asda laa tata'allamanna ida raayta isaayata alxalqi lisaaqul ixda ajra al asa min um li alla tarkana ilayhim bal ilahi tarkana. Njàngale moomu tamit lii ma lay wax nag ci téere bu njëkk taalif la ko def, parce que maa ngi ci wàllu taalim ak tarbiya. Na nga fexe ba rafetal sa jikko, waaye ni nga koy defee mooy na nga muñ. Bu jalaal feeñee ci sa kanam wala jamaal feeñ ci sa kanam, mu ne loolu yëpp dogalu suñu borom la, Yàlla koy nattoo nit ki. Bu toog di mettitlu boo gisee mbindeefi di la lor, dégg nga. Kon masalan loolu nga xam ne jàngale na ko mooy mbindeefi Yàlla yi mënuñ laa ñàkk a lor, waaye buñ ko defee rek xamal ne Yàlla ci boppam dafa bëgg a nga bañ a jeng jëm ci ñoom, waaye nga jeng jëm ci Yàlla mi nga xam ne moo leen bind. Bu la Yàlla nattoo itam ci ay tar-tar na nga muñ, ndax yërale dana la dikkal. Bul sàkku itam tedd nga ci mbindeefi Yàlla yi, bokk na ci biir téere bi, bokk na ci biir téere bi ba tey, laa tatlubul izza lada al xalqi bila taxassusin inda al maliki laa wala laa tafraanna bi an'umin un'imta wafrax bi man an'ama in aqalta fa kullu nicmatin tasulu duna man asda fa zaaka baaxin fi kulli zamani. Donc bu la Yàlla joxee xéewal, na nga sant Yàlla, waaye nag bul bég ci xéewal gi. Waxut la bul sant Yàlla ci xéewal gi, waaye nag ki ngay bégee na doon Yàlla mi la xéewal xéewal gi, ndax njëriñal xéewal gi moom balaam laa jëriñ tàqale ko yow, te sa borom moom du tàqale ko yow benn yoon. Kon sëriñ bi gis nga ci téere bu njëkk bi critères yu bari la ci jàngale balaa muy tàllal dundam. Dana la jàngal tamit ne la bul xeeb benn jullit, laa taaxiral musliman, laa taskura aybi imri'in wal aybu minka xad yura. Bul tudd ayibu jàmbur fekk ayib a ngi feeñ ci yow. Imaam Shaafi wax na ci benn xasidaam ne lisaanuka laa taskur bihi awraatu imri'in fa kulluka awraatun wa linnaasi, dégg nga, ahyunun wa aynuka in abdallaka ma aybun fa kulluhu ya naasu wa linnaasi ahyun. Lisaanuka laa taskur bihi awraati imri'in wa kulluka awraatun wa linnaasi ahyun. Bu tudd làmmeñu sa làmmeñ, bu ci tudd ayibu jàmbur, ndax am ngay ayib te nit ñaa am nañ ay làmmeñ. Bu la sa bët bi feeñalee ayibu jàmbur, ne ko yow suma bët bi nit ñi am nañ ay bët. Loolu nag dafay dellu ci xadis yonent ba mu wax ne uskuru uyuba nafsika yakfika an uyubi xayrika. Kon sëriñ bi dana la jàngal màndu xaatu, dana la jàngal itam li ñu tuddee doylu, dana la jàngal tamit dàq féete askan ci sa bopp. Xam nga ñu bari dañuy jéem a féete askan ci seen bopp. Sëriñ bi ne nag ragal Yàlla rek mooy mbir mi, waaye di jéem a yëkkati yëkkatulu ci askan, fii laa bokk, nii laa mel, lu la amul njëriñ. Wal ilmu wal xinaa wa xisbun xad ata wa harakatul xafdi fi inna rachad wal jahlu wal faqru wa jadbun xad atat wa harakatu rafi fi inna rachad. Donc soo xoolee ci ñaari bayt yooyu daf lay jàngal ne la masalan nit ki suufe suufelu taxut a suufe, waaye kawe kawelu itam taxut a kawe. Ndax kawe kawelu soo xoolee suufe suufelu baat yi mu njëkk a tudd muy ilmu, xinaa, xisbu, seen arakaat yëpp dañ koo maas ci suuf te teewul mooy kawe. Jahlu, faqru, jadbu, arakaat yi mooy masque yëpp ci kaw la nekk te teewul mu suufe. Kon nag bàyyi mu ne fa si isaaratun in aqalta raiatun fal tudri ma ulhimta. Gis nga yii yëpp lu jàngale la. Boo demee ba ci biir téere bi dana fekk mu lay digal ne doomu aadama bi nag ngay sokku xam-xam. Waaw, xam-xam bokk na ci lim jiital. Fa ilmu umri huwa imaamul amal. Dégg nga, kama ata an Taaha xayru rasul. Dégg nga, xam-xam moom mooy njiit. Wala taalif na téere tuddee ko Ruhul Adab. Loolu yëpp nag kon danañ la xamal ne sëriñ bi cheikhu tarbiya la, waaye cheikhu taalim la.
Mu des nag beneen buntu, mooy seexu tarxiya la, ndax wax na ne wusulu jameel masikina bi abliya taxaqaqahu man lam yukassib rabbiya wa jawbi fa yaafin fi lmaarif lam turam wa qad qasura al axtaabu an darki saawiya. Mboolem ñu jàpp ci sama buum bi danañ egg ci Yàlla, loolu ki ma ko dëggalal du fen. Te nag xaqiqatu cheikh yi ca Jawaahirul Maani, Cheikh Tidiane nee na mooy ki nga xam ne rufi at lahu jami al hujbi an kamali nasri ila hadrati ilahi. Dégg nga, mooy ki egg ci péeb Yàlla bi ñu ubbil ko mboolem xijaab yi. Kooku rek mooy ki nga xam ne masalan mun naa nekk dëgg-dëgg sëriñ. Kon bàyyi dëgg-dëgg sëriñ la woon. Ñim daan yaree nag moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mooy képp ku mu yar daf lay jaarale premièrement ci wàllu njàngaleem, mooy école am bi dañuy jàngale alquranil karim. Moo tax bi mu toxoo Medina Baye, lim njëkk a def rek mooy, dégg nga, tabax daaray quran, ñuy jàngale alquran. Waaw, mu teg daara ji ñuy jàngale majlis, maanaam xeeti xam-xam yëpp ñu ko fay jàngale. Jàngaleem alquran moomu nga xam ne sëriñ bi daan na ci ñaaxe, wax na sax ne yéen samay mbokk ak samay dëkkandoor, yebal leen xale yi ñu dem jàngi. Waaye ci biir njàng moomu moom dafa jàppoon ne la budda an tuqaddima taalluma, nit ki mënta jiitu, ñàkk a jiitu ci njàng. Gis nga, lislaam diinaay njàng la. Koo fekk muy soboote ab njàng rek, dafa fekk jàngut. Waaye nit jàng moom mooy diina ji, ndax diina joo xam ne ñu ngi ko ubbee ci iqra, kon xam nañ ne diina jooju diinaay xam-xam la. Te it waxuñ nag ku toog rek naan am naa xam-xam te jànguma. Am ñoo xam ne ñoo ne xam-xam duñ ko jàng. Xam-xam a kay, xam-xamu diina ji moom dañ koy jàng, ndax soo ko jàngu doo ko xam, ndax diina ji ay suruut la, ay ahkaam la, donc ay mandub la, ay, dégg nga, xalaal la ak xaraam, te yooyu yëpp ay texte ñoom ñoo koy taxawal. Ñaareel bi, ku jàngut tamit waroo ci wax, ndax lawla sanadu la qaala man sa ma shaa. Donc kon lépp lu nit di wax rek daf ko war a tënk ci sanad. Moo tax dafa jiitaloon ci yareem njàng. Doo fekk mukk koo xam ne Cheikh Ibrahima ko yar nga fekk mu nekk jaahil. Daf daan jàngale sariya ci këram, di ci yaraate. Lam daan jàngale ci la daan yaraate, ndax da nga fekk moo ne bi saairi sariin wa nuurin mubin rabbi saalikiina bila sakkin wala rayb. Mu ne ci sariya bu leer, ci xaqiqa bu leer ci lay yare. Moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu du yar nit ñi mukk ci ay caaxaan. Am na bés ma gis ci benn leetaram boo xam ne daf koo bind ay doomam. Xam nga, Baye moo njëkk a def bixsa bu génnee fii ci Sénégal, dégg nga, nekk délégation boo am doole ngir jàng bitim réew. Moo njëkk a jëlit daanaka ay nit, mu jëlee leen bitim réew, ñëw andi leen ngir ñu ñëw jàngale donc ci école bi, muy mahat boo xam ne mahat bu am solo la. Boo demee ci docteur Amir Samb sax, muy wax ne taalibe bu, maanaam jigéen bi njëkk a taalif ci lislaam fii ci Sénégal, doomu Cheikh Ibrahima Niass la woon. Kon loolu li muy tegtale mooy yarekat la woon ci xam-xam, te ku gëmoon tamit njàng la. Ci lettre bi mu ebal doom yi, mu ngi leen di wax na leen: maa ngi leen di ebal ngeen jàngi, waaye bu ngeen demee nag na ngeen topp xam-xam te gëstu ko. Wala tashabba'u bil muasirina alladina taqad alayhim al maddatu. Bu leen topp mukk nit yi jamono yi nga xam ne madd moo leen këf bañ fàtte njàng xam-xam, fàtte jikko yu baax yi. Ñaareel bi itam wax na leen ci biir lettre ba na leen: wala tudannisu irdakum, bu leen tilimal seen der. Ndax kat li tax mooy dañ leen yebal ngir ngeen jàngi, su ngeen ñëwee ngeen mën a jëriñ seen réew, kon bu leen tilimal seen der. Beneen bi na leen la yéen doomi maanaa ngeen walis màdd. Donc wala yastaxfannakumul maddatu anil maana fa inna lil maddati qawman wa lil maana. Donc kon maada dafa am ñu ko moom, maanaa am ñu ko moom, yéen maanaa ngeen moom. Kon nag jàng leen xam-xam te ngeen gëstu ko te ngeen góorgóorlu. Bokk na ci doomam yooyu Cheikh Baba Lamine, xam ngeen taxawaayam fii ci Dakar ak ci xam-xam. Bokkoon na ci doomam yooyu Cheikh Mahamadul Mahi, xam ngeen taxawaayam tey ci réew mi ak ci biti réew. Bokkoon na ci doomam yooyu, dégg nga, Cheikh Mahamadul Aqibu, xamoon ngeen taxawaayam, yal na Yàlla yërëm ko. Bokkoon na ci doomam yooyu, Demet demet ñi nga xam ne amoon nañ ay taxawaay yu mag yoo xam ne taxaw nañ ko ci lislaam. Kon sëriñ bi yarekat la woon ci alquran ak ci xam-xam. Bokk na ci ni mu daan yaree it mooy saa yu mbir mosaana xew dafay seet li ci Yàlla wax, li ci Yonent wax. Su ci amee, su ko defee rek loola ca lay sukkandiku. Waaye lu mos de lijjanti, waxu Yàlla amul ci waxu Yonent bi, daan na wax ne nag ña ca des ñoom, wala waxu saxaaba yi góor lañ rek, ñun tamit ay góor lañ. Ida qaala, dégg nga, wala isa qiila qaala Allahu aw qaala rasul fa bi rasi wal ayni. Bu ne Yàlla nee na, Yonentu nee na, loolu moom gis topp rek moo ci war a tegee. Buñ ne diw wax na nag, mu ne ñoom ay góor lañ, ñun ay góor lañ. Kon loolu tamit lu jar bàyyi xel la. Loolu daf daan yar nit ñi ci góorgóorlu ci xam-xam. Donc ñeme loola, donc géew bi, loolu tamit lu mu daan def ci ak yaram la. Bokk na ci uslub bi mu daan yaree tamit, maanaam mooy di xam di jëfee, di xam di jëfee. Waaw, di xam di jëfee. Bëggutoon benn yoon nit ñuy xam te duñ jëfee seen xam-xam, ñuy xam di jëfee. Waaw, loolu bokk na ci lim daan yaree. Nga xam ne lépp lu mu daan digle taalibe yi moo ci daan jiitu. Bu julli jotee mooy jiitu ci jàkka ja, bu wasifa jotee mooy jiitu ci wasifa, bu xadara jotee moo cay jiitu, bu def lu baax jotee moo cay jiitu. Donc lépp lu muy tere nit ñi tamit moo ko njëkk a bañ ñëpp. Loolu bokk na ci uslub bi mu daan yaree. Te loolu Yàlla dimbale na ko ba ñim yar yëpp ku leen xam, xam nañu Yàlla defal tawfeex lañ. Parce que Seydi Aliou Cissé ku ko xam rek xam nañu Yàlla defal tawfeex lañ. Damay wax ne nattal ñi nga gis te ñi nga gisut. Waaw, nattal ñi nga gis te ñi nga gisut. Ñi nga gis mooy ñan? Mooy yaa ngi gis Seydi Mahi doomam, xoolal baayam ci moom. Yaa ngi gis Cheikh Mahi Cissé, baayam taalibe Baay Ñas la woon, muy Seydi Ali Cissé, xoolal baayam ci moom. Yaa ngi gis borom njaboot gu bari ñooy jàkkaarloo, nga gis ne seen baay taxaw yi mu amoon. Kon wax jëm waxoon na na ko tooti lil anaami saadatun falam yasqa yawman man raani wa qattiya. Maanaam xotowaatam yooyu ak mbindam yooyu bokk na ci mbindam loxo ak mbind mi nga xam ne daf koo defar, mooy ñi mu defar ba noppi. Su ko defee sëriñ bi nit la woon koo xam ne ku Yàlla dimbale woon la nag, ku Yàlla dimbale woon la moom sëriñ bi. Mu ñeme woon géew xam-xam, te daan défendre Cheikh Tidiane yi pas-pasam, waaye tamit ku doon nangul nit taxawaayam la, waaye soo juumee it daan na ñeme lool taxaw ngir jaamaarloog yow na la njuumte ci nga nekk. Nit mënu ko woon a korompu, nit mënu ko woon a jënd. Daan na yaraate tamit ci façon boobu, maanaam ne doomu aadama bëgg-bëggam ak taxawaayam dara waru caarax lu dul ne donc loolu lépp dafa war a nekk ngir Yàlla. Bokk na ci yaraateem tamit daan na wax ne nit bu uute amee bu mu tax noonoo am. Waaw, fal yakun ixtilaafukum fi alsinatikum wala yakun fi xulubikum. Seen ixtilaaf na am seen làmmiñ rek, waaye bu mu yegg ci seen xol yi, parce que al ixtilaaf bu yeggee ci xol dafay lor, waaye bu yemee ci làmmiñ nag donc taxi yi mën nañoo uute ci déggin. Comme ni mu waxee benn wax boo xam ne woyut ko, waaye daf ko ënd ci Jawaahir Rasaayil, mooy fal aarif, maanaam bi mu waxee fal aarifuna aswaaquhum muxtalifa lakin isaaratuhum ila shay'in waahida, bi mu waxee waxam jooju, iza jalasa al aarifaani yatazaakiraani fil maarif, ba wax ci jeex. Soo xoolee indi na benn bayti bu benn borom xam-xam wax ne ibaratuna shatta wa maanaaka waahidun wa kullun ila saakal kamaali yusiru. Donc kon ibaara di mën naa wuteere, waaye ñun ñëpp ci matal Yàlla bi ci la ñu jënji. Waaye nag saa yu nit mosaana teggi tànkam ci dëgg, bokk na ci ñi lay njëkk a delloo ca yoon wa. Daan na def ay rudóot yu baree bari, daan na ci yare itam, ba tax na benn bés benn waaye bind ci moom ay wax yu ñaaw, ñëw waxu ko, mu dajale mbokk taalibe mi ne leen kii de ci seen sëriñ la wax dara, man de ku wax ci suma sëriñ dara xam naa ni may defee ak yow. Léegi nag seen sëriñ la wax dara. Moom ko defee ndeysaan gaa yi itam dal ci def ay rudut. Mahamadul Misri yi am na benn waaju mos a bind ci bàyyi wax, mu yónnee ko Mahamadul Misri ne ko tontu ko, mu tontu ko ci raddu. Kon daan na yaraate tamit ci wàllu rudut, ndax lislaam nag bu ñëpp noppee rek am bàkkaar, waaye faaw nit ñi di wax ci yenn muskile yi nga xam ne dafay am, nga xam ne loolu ci yar boobu ñun ci lañ jaar fa tabaarakallaahu, ca ñam yar, ca ñañ yar, ba tax tey taxawaay bi ñu taxaw, ñu taxaw ko ngir défendre dëgg.
Te itam laa naqaafu fiihi lawmata laa'im. Waaw, su ko defee xam naa ne foofu laay taxawlu rek, xaar su fekkee dafa am laaj wala yeneen yu mel noonu, parce que baat bi su ngeen déggee ni may waxee sax ngeen xam ne damay forcer baat bi ngir mun a andi li may wax, waaye baat bi daanaka nanguwut. Incha Allah, sant nañ baax, gërëm nañ ñëpp. Ñu ngi nuyu Thierno Alpha bu baax a baax a baax, di nuyu Cheikh Bousayri Sall, di nuyu al Aq Jibril, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ci groupe bi, rawatina mbokk mi dalal muy Seydi Hamza, di bëgg bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.